Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan si réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Xamsatu Mbacké moom Sëriñ Sohaybu, di kenn si waa ahlu xasida, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool moom it te kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na koy yéene liggéeyal Seexul Xadim si xasida yi, suñ borom defa ko si lu kaw njortam, barkeb Xadim Rasul. Duñ fàtte di ñaanal jëwriñu jotaay bi nga xam ne moom lañ nekk, muy Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, di kenn si njabootu Seexul Xadim, waaye di kenn si Mauritanie, yore kàddu sëriñ bi fii si Mauritanie. Moom ñu ngi koy beralum nuyoo bu baax a baax, di ko siyaare bu baax a baax a baax. Fii ñu toog nag, ñu ngi seq jotaay bi kuréelu Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñooy amal bisu xasida bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, mu war a doon suba si dimanche ji incha allahu taala, di bis bu mag boo xam ne mbokk taalibe yi ñu yàgg nañ kaa waajal. Ñu toog a ñenn si jëwriñ ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk liggéey boobu. Suñu loxo ndeyjoor ñu ngi si toog ak Sëriñ Mor Diop, suñu loxo càmmoñ ñu ngi si toog ak Sëriñ Fallou Sène mi nga xam ne moo yore wàllu conservatoire, ak sëñ Yoro Diop, moom it seq ak moom liggéey boobu. Xam naa duñu guddal, dañ leen di jox ñu nuyoo, bu ko defee incha allahu taala ñu tàbb si waxtaan wi ngir ñu leeral ñu liggéey bi nga xam ne mooy bisu xasida bi nga xam ne moom lañu war a amal fii, ñu leeral ñu nan lañ ko waajalee ak programme bi nan lañ ko fas yéene tëralee. Kon xam naa dañuy jox Sëriñ Mor mu nuyoo, bu ko defee ñu jox Sëñ Fallou, bu paree ñu jox Sëñ Mayoro. Sëñ Fallou, Sëñ Mor, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñi seetaan fii ci biir réewu Mauritanie ak ci bitim réew, fu ci waay mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax ci turu kuréel gii di kuréelu Xidmatul Xaddiim, di waa axlu xasaayit bu Tuubaa Nouakchott, ci turoot jëwrin ya di Sëriñ Abdou Sow ak Sëriñ Mbay Sëy ak mboolem jëwrin yi nga xam si ne ñoom lan àndal liggéey bi, ak mboolem waa axlu xasida te nekk fii ci Nouakchott. Di ñaanalit bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ci barkeb xasida yi. Di nuyu bu baax jëwrinam fii ci Mauritanie di Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di jël nuyoo booboot di ko jox jëwriñ ji nga xam ne si ne moo ko tànn teg ko fi, dénk ko liggéey bi, di Sëriñ Madiop Baye Fall, di ko jox suñu nuyoo mu jot leen ñu ko mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk Ci dëkk bi di nuyu ñëpp, ni nga ko waxee léegi rek, li ñu fi dajale rek mooy leeral liggéeyu kuréel gii di kuréelu Xidmatul Xadim ak ndigal li ci sëriñ bi joxe di sëriñ Sidi ba mu jaaree ci sëriñ Xamsatu Mbàkke ban egsi fii bu si kanam danañ ci ñëw.
Jërëjëf sëñ Mor si nuyoo yi am solo yooyu. Xam naa dañuy jox sëriñ Fallou, bu ko defee mu nuyoo, bu ñu paree jox sëñ Mayoro.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di dalal waa télé bi di Guy Mbind TV, di ñaanal Sëñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi, di ñaanal it sëñ Sidi Maxta, sëñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo ko teewal fii ci Mauritanie, di ziare ñëpp rek. Bu ko defee ñu gàttal foofu kàddu yi ba ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Mayoro, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, mbokk julli, ñoo leen nuyu baax, di leen ziyaara, di ziyaara mbokk julli yi fi daje yëpp rek, jox ñëpp seen wàccuwaay, di jël ci nuyoo ak ziyaar bi di jiital sëñ Sidi, sëñ Muntaxa, di ñaanal suñu borom guddal ak fanam lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Sidi Mbàkke mi nekk fi Sëriñ Touba ci Mauritanie, di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mayoro, jërëjëf sëñ Fallou si nuyoo yi am solo yooyu. Xanaa di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii yëpp, di jël nuyoo kuréelu Xidmatu Xadim di ko teg si turu sëñ Abdou Sow mu ak sëñ Bay Sey, moom it mu jot leen ñu ko si mbokki taalibe yëpp. Di sant bu baax a baax a baax si taxawaay bi. Xam ngeen ne nag ñoo ngi fii si Mauritanie di waajal bisu xasida moom bu mag bi nga xam ne kuréelu Xidmatu Xadim gi ñoo koy amal. Di bis boo xam ne nag bis bu yaatu la, te képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel internet bi, mel na ne yaa ngi daa gis waajtaay yi nga xam ne doon nañ ko si amal. Mu mel ne njëkkoon nañ kaa jàpp ay jëmmi jamono, toxaloon ko ngir tolluwaayu jamono. Suñ borom defal ñu tawfeex bañ fekkiwaat ko ba nga xam ne ñu ngi ko war a amal suba, incha Allahu taala. Kon nag xam naa du ñu guddal. Sëñ moom ngay jot li ñu lenn si ay kàddu rek, muy yow mi nga xam ne yaa yore wàllu communication. Mel na ne dara ëpp ko solo si bis bi, ndax mel na doo jibloo bis, li si ëpp solo mooy communication, ngir fexe ba nit ñi yëg li nga xam ne moom ngay waajal. Yéen waa communication, nan ngeen waajalee bis bi ginnaaw bi ngeen ko jàppee ba egsi fii nii?
Jërëjëf sëriñ Abdou Aziz ci laaj bu am solo boobu, ndax surna xasaayit moom jullit yëpp dañ koo bokk, rawatina taalibi Sëriñ Tuubaa yi ak fu ñu mën a nekk rek ci àdduna bi. Ku fa nekk, dëkk boo nekk di ko def, war ngaa fexe ba fu murit nekk yëg ko, waaye fexe ba am murit fu mu nekkit ànd kook yow. Looloot lii nga xam ne mooy kuréelu Xidmatul Xaddim bi mu taxawee ngir def bis bi, dem na ci ki fi nekk Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Siidi, nga xam ne kuréel gi ci ndigalam la taxaw, wax ko bis bi nin ko bëgg a yaatale, mu bég ci lool, joxe ci ndigal, xamal nañu na ngeen ko yaatal ba képp koo xam ne si nee ne ab taalibe nga te nekk ci dëkk bi rek, bu bisu xasida bi ñëwee mu mën cee gis boppam. Looloot ba mu ñu ci joxee ndigal, jéego yi njëkk a def rek biñ jàppee bis bi, njëkkoon nañ koo jàppale 16 janvier. Kenn ku ne xam na ni li tax ñu toxal ko mbas mi moo tax. Biñ demee ba bis bi des semaine rek, ci la état bu Mauritanie joxe benn décret aaye lépp loo xam ne si nee ne ab mbooloo muy dajee la. Ñu nit kon nag ay murit lan, Cheikh Mouhamadul Mourtada moo nañu woon fépp fu ngeen mën di nekk, sart ya waa réew moomu tëral, bu ko seen diine bañut, na ngeen ca tënku. Ñu xam loolu, saytu ko ba xam ne kat comme que ñi dëkk ci dëkk bi sax dajalootun, ñu daan ne nan ajandi bis bi ba Yàlla def lii fi nekk jeex, dañ continuer suñuy ñaan. Ci loolu lañ doon def di ñaan ba Yàlla dogalit ban déggee ñu ne rek jàngoro ji wàññi ko na wala jeex na, amatuñ fi benn cas, ñu daal di jàpp bis bi le 27 di ëllëg gi ñu jëm, di dimanche 27 mars, incha Allah. Bi ñu jógeet, mbooleem kuy ab daayira ci dëkk bi rek, wala boog daayira yu bari ci dëkk bi, dem nañu fa jottali la ndigalul sëriñ bi jëm ci xasida yi. Mbooleem it koo xam ne si nee ne jàngkatub xasida nga, wax nan la taxawaay bi nga war a am ci bis xasida bi, te xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ko bokk.
Waaye rawatina jànkatu xasida yi. Ci lan daal di jokkoot xam ne kat kon bis bi war nañ ko mën a yaatal, jokkoog waa Bichri TV, yéen ñii Guy Mbind TV, yéen ngeen def ci ak jàppandal gu am solo. Wax dëgg Yàlla, boobaak léegi daanaka mën nañ ni li ngeen ci def da ngeen ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye wuti leen ci dara. Kon loolu def nañu ko. Ba ñu jógeet yaatal nañ ko ci dëkk bi, dem nañ ci télévision nationale bu Mauritanie, def fi aw wàccaay boo xam si nee ne ñu bari seetaan nañu ko, ñu bari rafetlu nañu ko. Yàlla dogalit li nga xam ne si nee ne mooy yaatal bis ci wàllu communication, moo xam ci groupe bi WhatsApp bi la wala lu mënti doon it, loolu it def nañu ko. Kon daal bis bi ci gàttal li ñu mën a wax daal mooy jàpp nañ ni képp kuy taalib Sëñ Tuubaa te nekk ci dëkk bi yëg nga ko, képp kuy jullit it ñu ci ëpp yëg nañu ko. Bis boobu nag ëllëg la di dimanche. Kon ñi ngi sàkku rek bu subaa ñëpp waaj waajin wu jekk, comme nin ko daan waxee, ni ko sëriñ bi bëggee ñu ñëwee noonu ci bis bi. Kon daal loolu jaar nañ fa ci wàccaay ba egsi fii ñu egsi tey. Ñu ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa nag, da rafet njortu ne tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, te ñu ngi ci am tawféex ne danañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin ba laaj bi ñëwaat.
Jërëjëf sëñ Mor Diop mi nga xam ne moo yore wàllu communication, ndax xam ngeen ne dara ëpp solo si wàccaayu bis communication. Mel na ne kenn ku nekk fa nga nekk, communication am na liggéey bu rëy boo xam ne moom la si war a doxal ba maanaam yëgle bi fekk la fa nga nekk ngir nga xam ne bis sàngam am na. Kon nag loolu ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax mel na ne yaatal gi moom am na bu baax a baax a baax. Conservatoire ak culture bi mel ne dara ëpp leen solo si liggéey bisu xasida, ndax bisu xasida buñ koy wax li si ëpp solo mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Kon nag mel na ne war ngeen kaa waajal waajtaay bu am solo. Kon dañ leen di dékk micro bi, bu ko defee incha Allah ngeen leeral lu jëm si wàllu bis bi, nan ngeen ko waajalee si njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida bi ak wàllu organisation bi.
Jërëjëf sëñ bi, laaj bi am na solo. Wàllum culture ñu ngi ciy jiital suñ jëwriñ, dañ koo fàttee nuyu sànq, nga xam ne moo ñu fi yebal, muy jëwriñ Buya. Programme bis bi nag niñ ko fas yéenee tëralal rek, dañuy lay leeral rek commencement bi programme bi, ndax bu ñu xëyee suba incha Allah li ñuy commencé mooy alquran. Bu ñu noppee ci alquran bi fas yéenee ñoo def samfal sikrullah. Bu ñu noppee doogu dugg ci programme kuréel ak rajas. Li fi nekk ci ay kuréel yi nga xamante ni ñoo fi ñëw fas yéenee yeesal seen yéene ci bis bi, war nañu toll ci ay 10 kuréel yoo xamante ni ñun ñëpp nag ñoo bokk ëmb bokk bis bi, ba Sëñ Siidi jox ñu turu Xidmatul Xadim. Kon bis bi niñ ko fas yéene taxawal rek mooy li ci njëkk mooy jàng alquran, samfal ak kuréel ak rajas. Programme bi am nañ ci invité yoo xamante ni dañoo jóge ba Sénégal ñëw fas yéene bokk ak ñun bis bi. Kon bu fekkente ne dem nañ ba ci biir di leen gën a leeral programme boobu incha Allah.
Waaw, si wàllu njàng mi nan ngeen ko tënk maanaam?
Waaw, ginnaaw biñ defee jàngee alquran def samfal, kuréel yi la ñuy commencé woo kuréel gu ci nekk yi nga xamante ñoo nekk Mauritanie yëpp, ndax kuréel gi bii mooy ñaareel bi édition. Li ci nekk ci kuréel nag bëri nañ, binduñu ñëpp, limuñu leen, waaye mat nañ 10 kuréel ak nangam yoo xamante ni fas yéene na bokk ci bis bi.
Ay kuréel yu bokkut ak rajaskat
yi. Yu bokkut ak rajaskat yi ci kuréel 10 kuréel. Rajaskat yi ci dëkk bi ñi fi nekk yëpp it fas yéene ñoo bokk ak ñoom bis bi. Bu ñu xëyee bu ñu jàngee alxuraan samfal dañuy commencé woo kuréel yi, kuréel gu ñëw bu jógee geneen ñu woowaat geneen kuréel ban julli tisbaar. Bu julli tisbaar jotee dañuy taxaw julli tisbaar xéewlu. Bu ñu xéewloo ba pare kuréel gi day daal di continuer, amul taxaw. Ñi nekk ci wàllum alxuraan dañ ciy continuer, ñiy durus di durus, ñiy kuréel di kuréel. Bu ñu demee ba tàkkusaan it am nañ waxtaankat boo xamante ni moo jóge ba Sénégal, muy Sëñ Basiiru, moo fas yéene ñëw waxtaanal ñu ci xasida yi. Bu ñu noppee it ci wàllum waxtaan bi, Sëñ Amidou moom mooy tëj jataay bi. Woo tamit woo na it ab jàngkat boo xamante ni muy Sëñ Bàmba, moom tam moo fas yéene jàng ginnaaw timis. Waaw, wax kon kuréel yi bi ñu weesoo daal Sëñ Bàmba Njaay it mi ngi fi, Sëñ Basiiru mi ngi fi. Waaw, bis bi daal amut lenn luñ ci fas yéenee taxaw, amut yenn saa yu ñuy taxaw lu dul waxtu julli ak waxtu xéewlu. Li ci des yëpp durus la, jàng alxuraan ak kuréel ak rajas waaw.
Ndax mën nañoo xam, sëñ Basiiru, thème bi nga xam ne moom nga war a waxtaanee si bis?
Waaw, thème bi sëñ Basiiru war a waxtaanee ci wàllum xasida yi la, wala leeral nit ñi wàllum xasida yi, moom ci thème boobu lay waxtaan, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou si kàddu yi am solo yooyu. Mel na ne liggéey bi bisu xasida li si ëpp solo mooy ñoom ñoo ko yore, ndax dara jiitu si njàngum alxuraan mi, ginnaaw alxuraan ji njàngum xasida ak samfal bi ni mu ko waxee. Ginnaaw buñ defee loolu lépp nag ba ngoon jot, du ñàkk maanaam ku leen gën a jaajiwaat, soññi leen si seen diggante ak sëriñ bi ngir ñu gën see mën a góorgóorlu bu baax a baax. Kon mbokk mi nga xam ne moo war a def loolu mooy sëriñ Bassirou Touré, di kenn si njabootu sëriñ bi, nekk foofu si Touba, jóge ba Touba, jóge ba Sénégal, ñëw fii Mauritanie ngir fas yéene ànd ak mbokki taalibe bi si liggéey bu am solo boobu. Xam naa kon dañuy jox sëñ Mayoro, bu ko defee li nga xam ne sëñ Fallou xaw naa kaa kii rek, bu ko defee moom it mu dikk si fànn googu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, xanaa di ci dolli rek, comme ni ko sëñ Fall waxee rek, bu ñu demee ba tàkkusaan lañ jox sëñ Basiiru. Bu sëñ Basiiru noppee, danañ jox ki nga xam ne mooy Bamba Ndiaye, mu yëkkati fa ay xasida. Su paree, ki nga xam ne mooy sëñ Mor dana jàll li nga xam si moom mooy kàddu mbooloo mi di Xidmatul Xadim. Bu sëñ Mor paree de, ñu jox sëñ Hamidou Mbacke mi nga xam si moom moo fi toog toogaay sëñ Sidi. Bu ko defee moom mooy soññaan mbooloo mi, daal leen ni ñaanal. Bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi. Jërëjëf.
Si wàllu jotaayu soxna yi moom it sàkk ngeen ko si kii bi?
Waaw, soxna yi moom soññ nañ leen bu baax a baax. Bu ko defee ñoom ñëpp it kenn ku nekk am nga ci mobilisation boo xam ne dem nga ko, te ñoom ñëpp danañ teew ci bis bi, incha Allah. Durus bi moom, waaw, mboolem loo xam si kuréel la ci dëkk bi, soññ nañ leen ci. Ñu soññ ñëpp, kenn ku nekk ci ñun bëgg nañu nga teel lool, donte bu la fi 9 heures mu 8 heures mënut a fekk, 9 heures fekk la fi. Bu ko defee ñu jublu ci wàllum durus mi. Képp koo xam si yaa ngi yëngu ci kuréel rek, dañuy ànd ak yow liggéey bi. Bu ko defee ñu jàppale ci biir baas bi, li nga xam si lépp loo war ci wàllu organisation bi, képp kuréel rek am nga ci membre boo xam si yaa nga ci biir, fas yéene cee jàpp. Bu ko defee ñu wéyal liggéey bi noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mayoro si kàddu yi am solo yooyu. Mel na ne sof na si lu am solo si kàddu sëñ Fallou yi. Sëñ Fallou, xam naa dañ lay joxaat kàddu gi rek nga soññi mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fi war a ñëw, ndax mel na ne bisub xasida day bis boo xam ne bis bu màgg la, te képp ku fi ñëw ku nekk am na waajtaay boo xam ne war nga kaa waaj, ndax xasida yi moo toll noonu si boromam. Waaw, kon kenn ku si ne war nga na soññi mbokki taalib yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, kenn ku si nekk buy dikk mu xam wan melokaan la war a indaale, ak bu dikkee maanaam jotaay bi lim laaj ngir mu fas yéene doxee noonu ba li nga xam ne mooy njariñ yi nga xam ne moo fi rotee mu mën see jariñu bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf. Dañoo fàtte woon it jëwriñu fédération bi, ndax fii ci Mauritanie dañ fi am fédération boo xamante ni moo ëmb daara yi nekk fii ci Mauritanie yëpp. Jëwriñ Sëñ Madiop dina ci jël kàddu ci biir, suñ xel da cee fattu woon. Kon yaakaar naa fii ci biir Mauritanie ak fépp rek ci biir Sénégal, suñu woote bi yaakaar naa siiw na fépp, ndax Sëñ Moor mi nga xam ne moo yor wàllum communication def na ci communication bu am solo ci wax nit ñi liñ soxla ci bis ba, ci melokaan, maanaam ci solo, ci fànn yëpp yoo xam ne moom la am murit war a mel rek. Yaakaar naa soññe nañ ci. Kon dañ ciy gën a soññiwaat rek ba nga xamante ni bii képp koo xamante ni day ñëw na mel melokaan woo xamante ni noonu la ab murit war a mel. Bis bi nag liñ ci soxla, soxla nañu ci wax ju bëri, toog durus, ñiy durus dañuy toog di durus, ñii kuréel it kuréel yi dañuy tegaloo wenn waxtu wu ñuy wenn benn minute boo xamante ni fas yéene nañ ko cee sànq daal, bëgguñu ko ci. Wo kàddu yu néew, njàng mu bëri, njàngum alxuraan, njàngum durus ak njàngum rajas, lépp mi ngi ci. Waane liñ ciy soññewaat ci mbooleem koo xamante ni war naa ñëw rek ci biir bis bi, ñi ngi ciy sàkko yar bu mat sëkk ak i teggin, worma yi nga xamante ni moom la sëñ bi soxla ci xasida yi daal, soxla nañ ko ci bis bi. Képp kuy ñëw nga matalal ñu noonu. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum culture it am nañ ci taxawaay ba képp koo xamante ni day ñëw rek, bu ñëwee la nga xamante ni bii moom lan la sant nag, ñu dimbali ñu ci ba yombaleen leen liggéey bi. Ndax woo ay nit ñu ñëw kat, bu ñu sañaan kuñ woo boo ñëwee rek lañ bëgg ñu defal ñu ko rek, mooy lañ leen wax rek ñu defal ñu ko. Kon yar ak teggin ak murit daal lañ soxla ci bis bi, incha Allah. Waaw, kon kàddu yi mujj yi li ñuy def rek, dañuy santaat bu baax, ndax liggéey bi metti na ci ñi ko jiite.
Ndax wax moom dafa metti ak wër di laaj ak lu bari li nga xamante ne bii mënee su koo wax sax. Kon dañuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi ak ñi nga xam ne dañuy jàpp nañ ci ñëpp rek. Di leen sant bu baax, di ñaan it suba ñu teel a ñëw ngir yi liñ am ci liñ bëgg ci bis bi lépp mën a mat, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou si kàddu yu soññe yu am solo yooyu. Kon mel na ne képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw rek te bàyyi xel kàddu yooyu, doo dikkee di nga xam yoon wi nga xam ne di nga si mën a tegu bu baax, ba nga xam ne li nga xam ne mooy njariñ yi nga xam ne mooy rotee si bis bi nga mën see jariñu bu baax a baax. Sëñ Mor, xam naa dañ lay jox kàddu yi nga yëkkatee sa kàddu yu mujj rek, bu ko defee ñu mën a yëkkatee jotaay.
Waaw, kàddu yu de moom xanaa ni sos rek ci kàddu yu sëñ Fallu yi, ndax bis bi dafa ñor lool sëriñ Sidi, ndax moom day dund xasaayit, di ànd ak mbooloo mi nekk ci kuréel di ko jàng. Kon kàddu yu mujj yi moom daanaka kàddu yu soññee la, rawatina waa axlu xasida ñi nga xam ne seen ne maanaam sëriñ bi da leen a tànn ñuy yëngu ci xasida yi, ñu xam ne bis bi kenn waru leen di leen ci woo, ñoom ñoo war a taxaw di woote bis bi. Kon képp koo xam ne si nee ne maanaam am murit nga te nekk fii ci gànnaar di jàng xasida, bis bii bu ñëwatee nga gën a takkaayu bu baax a baax te xam ne yaa ko war a def. Te bis beet dañoo am yéene mu bokk ci bis yi gën a kawe ci bisu xasida yi nekk ci àdduna bi. Te it jëwrinu xasida wala jëwrinu bisu xasida yi di sëriñ Xamsatu Mbàkke day bàyyi xel bu baax a baax kuréel gii di kuréelu Xidmatul Xaddim. Ndax sëñ Abdou Aziz, turu kuréelu Xidmatul Xaddim sëñ Xamsa moo ko tuddee ci bisu xasida bi ko sëñ Muntaxa joxoon ndigal ci jamono jee ci ginnaaw. Ci leen yebal benn délégation yónni ko fa. Bi ñu fa eggee moo xool ndaw ya, jëwriñ sëñ Njugaa ko jiitu woon ak sëñ Mbay Sey, ne leen seen kuréel googu nan la tudd? Ñoom ñu ne ko kuréel gi de kuréelu bisu xasida rek lañ koy wax. Mu ne leen su ngeen eggee na ngeen ko tudde Xidmatul Xaddim, te it na ngeen xam ne maa nga ca, ndax man fu xasida yi nekk rek maa nga ca. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax, te fu ngeen bëgg mu egg faat dana fa egg. Kon kuréel gi ñu ngi ci woo ñëpp, di soññuwaat bu baax kuréel yi nga xam si ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu gën a jaayante bu baax te xam ne liggéey bi ñett nit mënuñu koo doxal, ñeenti nit mënuñu koo doxal, mbooloo mi ñëpp ñooy ànd rek taxaw takk doon wenn say ngir ñu mën koo doxal. Ndax li ma ciy joxe exemple tuuti rek mooy xëy na liggéeyu Mauritanie ni muy demee mooy da ngay fekk daayira yu mag waaye ñaari nit rek ngay seen ñooy dox, ñooy wax, ñooy bind. Kuréel gi nag daanaka loolu da koo teel a teggi teg nee, ndax amul fi mu toll ni jëwriñ yëpp am nañ ngànt teew ci bis bi, ndax Yàlla dafa dogal mu fekk leen Sénégal te mënuñoo ñëw. Waaye bu fekkoon ne tey dañoo jëloon liggéey bépp rek yan leen ko ñoom kese rek, yaakaar naa ne buñ fi nekku rek ak sooxe mën naa am. Waaye tey jii boo ñëwee doo mën a xàmmee ndax sax jëwriñ mi ngi fi wala nekku fi. Waaye mboolem ñetti jëwriñ yi tànn yëpp tegoon leen ci kanam mbooloo mi, Yàlla dogal na fi mu ne nii ñi ngi Sénégal te am nañ ngànt fekk si bis bi, te teewul bis bi na mu war a doxee ma ngi koy doxee. Kon loolu mooy maanaam faaw kon ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. Nin ciy jàppe mooy kenn ku si nekk am nga loo mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu dee xel mu rafet la, bu dee doole la, bu dee am koom la wala xam-xam. Bu ko defee ñu boole loolu lépp, ku fi nekkul rek dootul feeñ. Waaye buñ ko bàyyee ci kenn menn Moustapha Sey mooy woote, mooy dem, mooy ñëw, wala ñu bàyyi ko ci mennum diw, bu kooka déplacé rek liggéey bi mën naa soxe. Kon daal li ñuy gën a soññee ci turu kuréelu Xidmatul Xaddim ci ndigalu sëñ Sidi nag, ndax moo ne na ngeen ko yaatal te mboolem kuréel yi nan ñëw jàpp ci bis bi, ndax bisu xasaayit kat nan xam ne njariñul ñëpp la. Comme ñor na sëñ bi, yitteel na ko, te nee na noot bis bi suñu defaru, suñu lépp mën na cee defaroo àdduna ak alaaxira. Daana na ngeen yaatal njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi, bu ngeen paree na ngeen yaatal bernde yi. Wax nañu dem na bu mu sax yem ci baas bi, su ma nee wër li wër kër sëñ bi ba ci dëkk bi fu mu ci mën a egg sax na fi egg. Te loolu nag ñun ñi ñoo koy def, ñun taalibe bi Sëñ Tuubaa yi, ñun murid yi, ñun jànkatu xasida yi, kenn du fi ñëw di ñu ko defal. Te comme maa ngi fi, xel yaa ngi fi, murid yaa ngi fi. Kon li des rek mooy ñu booloo def loolu. Kon loolu rek la ñuy soññee ci turu kuréelu Xidmatul Xaddim, te xam ne daal kuréel gi bu fekkoon ni lenn loo xam ne si neen ak oyofal mi ngi ci rek, lenn caaxaan bu ci nekkoon du egg ca sëñ am sa, ndax foofu moom dëgg doo nga fay teew kanam sëñ Xamsatu Mbàkke. Kon kuréel gi loolu rek jar na ñu rafet ci njort, te ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax, te bañ a xaar ba bis bi ñëw rek nga daal di sol sa bolok ñëw. Liggéey bi avant la ak pendant ak après. Kon loolu ñun ñëpp nañu xam bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool. Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi lay sant bu baax, Di sant sëñ Mor Mbaye waa Bichri TV, di sant bu baax a baax sëñ Baye Mbaye, moom it ñu ngi koy sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, jàpp ngeen ci liggéey bi ni ma ko waxee léegi. Man mi doon jokkoo ak yéen, gis naa ni lépp lu ma leen wax rek da ngeen di fekk yéen pare ngeen lool ba pare, oyofal ñu lépp nag, ñëw jàppale ñu fii, ndax lii dafa bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Tuubaa mënut a dem te àndut ak jamono, jamono ji, ndax Sëñ Tuubaa mooy borom jamono. Kon liggéey boo ko tegal rek faaw nga jéem a ànd ak jamono. Te yéen ñii kat gis na ni seen télé bii ngeen tijji, liggéey Sëñ Tuubaa doo ngeen ciy def. Fu ñu leen woon ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew ci loolu ngir jàllale message Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di sant, di ñaan sëriñ bi teg ci loxo te yaatal télévision bi ba mu law lool ci àdduna bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ملكت
وليس